Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Alors tiis bi nga xamante ni dégg nañ ko démb, mu nekk seetkat bii di Adjaratou Daba Boye génnoon àdduna. Alors tey ñu ñëw seet si suñu maman Aïssatou Penda, moom it aussi day yëngu ci wàllu lool di nga xamante ni moom mooy seet. Duñ defee lu jox ko mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar, après ñu dikk ak moom ci waxtaan. Maman, ñu leen di la ziar.
Waaw, ñu ngi leen fay, di leen delloo ziar, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal Yàlla Sénégal, Yàlla am fi jàmm, Yàlla indi fi jàmm, jàmm rek sax fi.
Alors mi ngi noonu, yaakaar naa ni maman, duñ defee lu dul waxtaan ci ki nga xamante ni moom mooy Adjaratou Daba Boye mi nga xamante ni bàyyiwoon na fi démb. Alors ban témoignage nga ñu mën defal ci kooku noonu?
Waaw, Daba Boye, su ma defee ci moom témoignage, ndax war na, ndax tëdd moo ñu doon tàqale, nekk nañ Safir FM man ak moom. Mu nekk macha Allah jigéen ju baax, ku am jom, ku mën li muy def, macha Allah. Yàlla defoon nañu am rapport yu baax tamit, parce que ñi ma sekkaloon Safir FM yëpp, ñun ñëpp dañu sekkoon ay relation yu baax. Parce que tamit dafa am solo ki nga xam ne yéen a ngi nekk tëdd di leen tàqale. Daba Boye, mosuma gis ci moom ñu ne diw dafa jàppanteeg diw, mosuma ko dégg ci ñu ñuy liggéey. Mosuma ko dégg. Benn yoon laa ko mës a dégg, te loolu lu mënta ñàkk ci liggéey la. Te képp koy liggéeyal mu ne yenn saa yi ngeen laalante. Mais Daba Boye nit ku rafet xol, ku baax. Waxuma ko tam te dama koy wax pour dafa génn àdduna, damay wax te Yàlla rek tax. Daba Boye, bi ñu mujjee wax man ak moom, anniversaire am la ma doon wax. Di ma ko yëgal, fekk sama sœur jóge Mauritanie. Ne Daba Boye da koo neex, ma décroché Daba Boye téléphone, ñuy waxtaan, ma jox ko. Kooku ne ko waa Mauritanie dañ lay bëgge, dañuy kontaan ci yow. Mu kontaan ndeysaan, xàqataay, reetaan. Sama sœur bi ne ko sa reetaan bi rek moo ma neex. Mu nekk tamit décès bu ma touché daal, boo xamante ni sama doom bi mu génnee àdduna yàggul, mais tey sama journée neexul. Mu nekk journée bu naqari ci man. Nekkul loo xam ne tam xol bu neex laa koy waxee.
Ak chaque fois boo mosaan gisante, la ngeen daan waxtaanee?
Waa Daba, mën nañu wax ni bu ñu nekkaan na ci bërëbu liggéeykaay bi, du ñu am temps, parce que temps bi mooy ku nekk bërëb ba xam nañ nu muy doxee, sa temps d'antenne ngay am. Boo paree liggéey ko, après nga wàcc. Boo demee place bi ngay toog, boo fa toogee, boo paree da ngay wàcc. Donc tout le temps ñun dañu amoon serveur yi nga xam ne ku nekk da ngay am sa bërëb.
Bërëb.
Bërëb bi ngay toog, donc tout le temps da ngay nekk en ligne, da ngay wuyu. Mais heure de pause bi ñuy am, ñun ñëpp dañu sekk jàmm. Te Daba nit ku am ouverture la. Nit koo xamante ni kaf ak foo ak ree. Xëy na loolu moo tax sax ba benn moment may gis ñu koy dugal TikTok.
TikTok.
Parce que Daba jàmm la xam, kaf, reetaan, moom foo ko fekk naturellement. Nii la mel. Te dañuy wax ne métier mi tam, bu Yàlla ubbiwul sa xol lool, wala nekkoo ko yaatu xol, doo ko mën a digérer, parce que façon nit bu nekk nag ngay jëflanteel. Ku nekk ngay waxanteel, ku nekk ngay jokkool. Mënoo tam yor métier mi te amoo xol bu yaatu, parce que loo am da nga koy bokk ak nit ñi. Parce que ñun mën nañu témoigner lool, mais ku sa baay témoigner la, sa ndey témoigner la, say mbokk témoigner la, wax ji mën na nekk dëgg. Parce que mën nga dem ci bërëb di fa wone loo xam ne xëy na nekkul ci yow. Waaye loolu moo nekk ci moom. Moo tax am na loo xam ne sunu borom da koy jagle doomu aadama. Day nekk koo xamante ni mu ne doo sonal kenn, waaye booy dee tamit doo sonn. Moo waral xëy na mi lépp gaawee nii. Xëy na sunu borom làqal ko léppam, dencal ko léppam ba mu doon bis bi nga xam ne ci lay dem, te fekk du sonal mbokkam. Du sonal, parce que dafa nekk lu brusque loo xam ne def na mbettal ci ñëpp. Ba bërki dee man awma ci ñaan boo xam ne ak rivalité boo xam ne. Man sama xol dafa rafet ci ñëpp. Émission bi mu mujjee def Sen TV, maa ngi ko doon seetaan bi mu solee yére bu vert bu mu sol, maa ngi koy seetaan. Toog seetaan tuuti, après démb laa am nouvelle bi. Mais mu nekk lu ma naqari, nekk loo xam ne xëy na sunu borom mooy ki nga xam ne lu ko neex mu def. Ci ku mu teg loxo rek, bis boobaa ki lay metti du la tàggu, waxtu bu ko neexee rek da lay jël. Donc loolu ndogalu sunu borom wàcc na. Donc kenn mënu ci dara. Dañ ko ñaanal Yàlla njéggal. Di ko jéggal tamit. Di ko ñaanal Yàlla njéggal ci ñi nga xam ne xëy na mës nañu am ci moom lu leen naqari.
Wala xëy na tamit mës nañu dégg ci moom loo xam ne neexu leen, ñu ngi koy ñaanal Yàlla borom njéggal. Ñu ngi koy tam jéggal bu baax. Saa su ne di ko ñaanal.
Yàlla
di ko ñaanal woy dewlu yi tamit.
Alors mu nekkoon ki nga xamante ni moom musaan toog plateau, comme ni nga ko waxee, da daan bégal Sénégalais yi. Ak ci wàllu seet bi nga xamante ni daan na ko seet. Tey maman, lan moo la gën a marqué ci li nga xamante ni daan na ko liggéeyee? Xam naa xol bi moo xaw a tooy tuuti rek. Xol bi xaw a tooy tuuti rek. Mi ngi noonu, comme ni ma leen ko waxee, dafa nekk li nga xamante ni dafa tiis, metti trop, di ko masawu bu baax a baax a baax, di ko jaale. Di yombul daan bokk ki nga xamante ni yeneen daan bokk di liggéey, tey mu génn àdduna, nga toog di ko seedeel bay tuur xewal nii. Kon yaakaar naa ni def lu rafet rek moo am solo. Mais maman, nga dikkalaatal ñu tuuti rek, lan moo la gën a marqué ci liggéey bi nga xamante ne daan naa ko def?
Man lii yomb ma sax. Parce que man sama doom bi mu décédé yàggul.
Ndeysaan.
Mais man lii yomb. Mais ñu santaat Yàlla bu baax. Nga xam ne moom moo ñu ko joxoon. Jëlaat ko. Parce que Daba xale la. Mu gàtt gàtt ñoo ko mag ci ay at, mais nekk na loo xam ne lu tiis. Am na ñoom buñ ma gisee ma tuur xéewal sax daf leen di jaaxal. Sama Yàlla may na ma dëgër laay, mais dafa triste.
Dafa tiis.
Yërëmtalu ci xale boo xam ne amoo doom. Ngay liggéey di sonn di jàppale sa waajur. Yàlla jël la, dafa xaw a metti. Mais ñu ngi delluwaat ci ndëgër laay gi nga xam ne ngëm-ngëm suñu borom bi ñu may. Delluwaat santaat Yàlla, di wax alhamdulilah ala kulli xaal. Yàlla léppam rek, bis bu ko naree romb rek dafay ñaaw. Bu naree rombal sa deere da koy def mu ñaaw. Mais ñu santaat Yàlla ci bi nga ko jëlee anam bu rafet. Jël ko ci anam bi nga xamante ni tamit ci ngëm Yàlla la ko yóbboo. Daba yu dem na Màkka ñaari yoon.
Ndeysaan.
Xëy na mébét bi nga xam ne moom rek la mënoon def, sunu borom defal ko ay xéewal. Ziyaara na yonent bi ñaari yoon ci lu jafe ci xale.
Macha Allah.
Ñu koy ñaanalaat tamit fi mu tëdd, mu gënal ko fii mu jóge, te mu yeggalee ndawam àjjana.
Allahumma. Ak seede yi nga xamante ne ay waajuram taxaw nañ seede ko ci seen doom jooju noonu, bi nga ko yëgee naka la la def?
Waa, man dama si kontaan parce que nit dina dee. Nga am naqar ak tiitaange lool. Comme li may wax rek, sama doom dëddu na bu yàggul, Cheikh Ahmad Tidiane. Damay am ci moom njort bu rafet parce que dama xamee ki nga jur, nga xam ko, nga am ci moom njort bu rafet, xam julliteem, nga xam yërmandeem, am ngërëmal wuy jur. Sama doom boobu man amal naa ko ngërëmal wuy jur, mais leer na ma ne Daba Boye amal am na ngërëmal wuy juram. Parce que nit amoo lu dul sa dund, nga tarbiya sa waajur ba keroog ngay génn àdduna, parce que sa àjjana mu ngi sa suufu tànku ndey, te am na ngërëmal ndey, am ngërëmal baay. Parce que dafa nekk ñaari dee yoo xam ne dafa komo ci man, ñaar ñu sori ci man. Daba dafa baax.
Ndeysaan.
Donc du liggéey moo ñu boole, parce que da ngay gis koo xam ne yéenay bokk benn métier. Mais da ngay gis ne du am ci yow xol bu rafet. Parce que ki mën a lire esprit nit mooy mën a xam ki nekk ci xolu nit. Te am na lu ko sun borom may, duñ ko bañal. Mënoon na li muy def tamit, mais jàmm ji dafa ëppoon ba mu ëpp. Mais jàmm tam du doy. Parce que nit ñi tam fu seen jàmm nekk rek la ñuy wut. Mais lépp loo xam ne mu ngi ko doon def rek, Yàlla na fekk muy ngëneel ci moom, muy buntu àjjana bu yaatu ci moom. Mais bu ñuy wax ci Daba Boye, ci xol bu rafet, nit ku am xol bu rafet doo ko mën a waxal lu weesu loolu. Te Yàlla loolu la bëgg, nit ku baax. Koo xam ne fu mu toog rek xol yëpp sedd, fu mu nekk ubbi ay kàddoom rek, xëy na kàddu yu ngëneel lay doon ak foo xam ne ñëpp dañ fay kontaanee, te loolu moo nekk ci Daba. Waaw, di ñaan tamit ñëpp ñu ñaanal ko, parce que loolu la soxla. Jullit bu demee ba dem rek. Parce que këru dëgg gi mu ne lenn rek moo fi nekk. Mu ne ñii ñi fa lañ jóge waaye fa la ñuy delluwaat. Kon nekkul loo xam ne lu extraordinaire. Xëy na ngëm-ngëm boo ko amee, bu nit demee da nga koy ñaan, du ñàkk nag ki ngay dundal. Loolu munta ñàkk. Yonent bi sax tuur na xéewal ndax doomam bu génn àdduna. Kon bu ñu amee proche boo xam ne xëy na xol yi ñooy sori. Xol yi day sori trop, parce que daf lay indiwaatal leneen, indil la sa bopp, indil la sa njaboot, indil la xëy na sa waajur yoo xam ne dañoo wane woon ginnaaw, mooy waral du mën ñàkk. Mais jullit du saalit, parce que Yàlla lu mu def rek moo gën. Mais ku baax dem na. Nit ku gëm Yàlla, bëgg Sëriñ Babacar Sy borom jëmm ji, bëgg Sëriñ Fallou Daba. Ba ñu am benn point commun.
Parce que man boo xoolee photo Serigne Touba ngay gis nii. Gis ci photo Baye Niass sa ginnaaw. Nga gis photo Serigne Babacar Sy nii. Photo Cheikh Ahmadou Bamba bi fii boo ñëwee, man awma muy chrétien, muy musulman, muy xaadir, muy lépp, doo xam manifestation man fu ma nekk, parce que ni ma ñëpp di fréquenté Daba tam noonu la ko ñëpp doon fréquenté. Amul jullit, amul chrétien, amul xaadir, amul dara. Même nit ku amul ngëm-ngëm sax ci wàllu sëriñ, mu ne day fekk ni ñun ku nekk daf ñuy woo. Kon nit boo amee noo mel, da nga war a accepter ñëpp selon nu ñu mel. Seen diine, seen ñàkk, seen am ak seen lépp ngay jël boole ko ci sa bopp. Te Daba dafa mel noonu. Ñun ñi nga xam ne dañuy seet di ñaan Yàlla daf ñu may xol boobu, dañu jël ñëpp boole leen ci. Du question wax waxu dëgg laa nekk di wax nii, parce que man ku ma xam xam ma ci wax bu sincère, dañuy jël ñëpp boole ci suñu bopp. Ñoom ni ñuy amee ci ñun affection, noonu lañ leen di bëggee, parce que métier bi nekkul métier bu yomb. Yow amoo vie. Yow booy julli ñoom duñ ko xam. Booy sangu duñ ko xam, booy lekk duñ ko xam. Ñoom seen bëgg-bëgg bu faju rek lañ xam. Te da ngay sacrifier sa vie. Daba dund dund boobu yëpp ba tey Yàlla jël ko. Kon nañu am ci moom yaakaar, Yàlla defal ko njéggal.
Allahumma amiin.
Lépp lu mu doon liggéey ci àdduna mu Yàlla bu ko sun borom neenal. Yàlla na doon ay xéewal. Yàlla na doy buntu àjjanay firdaws ci moom.
Allahumma amiin.
Yàlla fekk ni mu ne foofu moo koy gënal mu ne àdduna bi nga xam ne xëy na tey lu ñaaw rek moo fi nekk. Sun borom jël ko. Ñu ñaan Yàlla guddal sunuy fan. Ak képp koo xam ne da nga saxoo ñaan di ñaanal way dewlu wi. Nañ ko saxal 11 Lixlaas fu ñu toll di ko defal addiye.
Incha Allah.
Di ko defal addiye sallallahu alayhi wa sallam. Di ko defal bépp néew boo xam ne mu ne dëddu na. Mais Daba bu ñuy wax ci moom tey duñu doyal te duñu jeexal. Te waxu mbégte nag lañ koy waxee, parce que képp koo xam ne yaa ngi jëf lu baax di ko def, mu ne bu ñuy wax ci yow lu rafet, malaaka yërmande dañuy taxaw, dañ koy bind tam ak yërmande. Moo tax dañu bu ñu doon mën à chaque instant ñuy dellu di ko wax, ñu koy bindal mbaax. Man dama koy yokk. Parce que man foog naa xaw ma nit ku bon. Man ñi ma jot a xam ñëpp rencontré na sama liggéey. Ñu bokk bërëbu liggéeykaay. Mu ne ñu baax lañ, même ndee la diñ naan yëfu àdduna day ñëw rek, mais jigéen ju baax la. Jigéen ju ëmb yërmande, dafa bëggoon tam Daba Boye. Waaw, ku bëggoon Daba Boye la. Nit ku nekk da nga koy seedeel li nga xam ne mooy dëgg, ndax da ngay laloo sa ndeyjoor. Dafa bëggoon Daba Boye ci xolam. Donc yooyu yëpp ay seede la yoo xam ne nañ koy def bu nit ki di dund, nga rendre ko hommage. Ñuy remercier Ndella Madior Diouf ci passage, ci yor bi nga xam ne yor nañu ko ci anam bu rafet. Da di nag ñii ànd rek ñooy xaw jaxasoo. Te loolu jëfu seytaane la, mais ngi santaat Yàlla bu baax. Di ko remercier moom tam ci téye bu mu téye Daba Boye, téye bi mu ñu téye woon. Tàqalikoo rek ci nii ci naa mooy am ci dund wala ci dee. Te ñun tàqalikoo nga moom, te boobu Yàlla jëlañu. Kon nit même bu dee benn bis sax dañ koy remercier. Di remercier Sénégalais yëpp, di remercier àdduna wërngal këpp. Di jéggalu tam nit ñi, xëy na sama tuur xéewal dina am na ñoo xam daf leen di affecté. Parce que xëy na tam ñu ma bëgg lañ, du ñu bëgg sama naqar, du ñu bëgg gis ma tam ma nekk ci tiis. Mais ngi leen sant, di sant borom Feeling Dakar, di santaat daal ñëpp, internet yëpp, di leen joxaat rendez-vous xëy na ci kanam ci émission yi nga xam ne maa ngi ciy war a dellu ci sama plateau.
Alors mi ngi noonu, yaakaar naa li nga xamante ni tiis la bi nga xamante ni ci kaw Sénégal yëpp la dal. Di ko ñaanal kooku di nga xamante ni moom mooy Adjaratou Daba Boye, suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana. Lii nag moom mooy àdduna. Gis nga tey ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy maman Aïssatou Penda, mu def ci moom ay seede yi nga xamante ni ba tuur xewal, mu mel ni daal àdduna amul solo. Di ko ñaanal moom it lépp li nga xamante ni bëgg na ko, suñu borom defal ko ko. Di jaajëfal Ali, jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.